You want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world? Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Printing and Design, SB Printing and Design, dama bëgg ngeen jox ma noppa bu baax bi. Yéen ñi nga xam ne ni dangeen am seen kër yi ees, yéen ñi nga xam ne ni dangeen am ay boutique wala ay salon wala lépp li ngeen xam ne ni méngoo na ak wàllu peinture ak design, jokkoo leen ak ki nga xam ne ni moom mooy uyoo si Seeku Bojang. Xarañ lool si liggéeyam, xam li muy def, mun ko te di ko def. Ak SB Printing Design, lépp loo leen nama si xeetum design, paint and everything li ngeen soxla si seen boutique, seen néeg, seen kër yi ees yi, dama ne jokkoo leen ak moom si 331 3415, 331 3415. Nekk foofu sa Serekunda ci Kistown. Jokkoo leen ak ñi nga xam ne ni ñoom ñooy SB Printing Design, ñu designal leen ba seen xol sedda. Li seddal sa xol, ñun loolu moo ñu soxal. Ak SB Printing Design, taaral sa kër, taaral sa dëkkuwaay.
Fii rek la, boy, si hot platform bii la, boy, yeah? You get me? This is how we do it. Leen bëggee gis lu xew si dëkk bi ak lu war a warul si dëkk bi, TV bii la. Fii la, fii fans yi ak am di jaama yi ak haters yi sax. Welcome to Gambia Talent TV show, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi ne li xale ndaw yi toog di ko foyee fële. Cause bépp TV bu nekk si tundi Gambie gi, Gambian Talent TV mooy seeni baay. Man One Pac maa ko wax, ku ko dinaay nga def leneen comme gars yi ñu ñooy defee. Yaa ngi understand? Ñun ñoo fi ñëw xoolal di régler lu fi manqué, di mutal lu fi manqué, di def lu fi kenn deful.
Salaamaaleykum Gambia, na ngeen gën def? I hope ne yéen a ngi fine. Gambian Talents TV ngeen ay seetaan saa su ne depuis last 3 years ba léegi. Every year dañ dee ñëw si fi nga xam ne nag mooy Banjul International Airport. Yéen a ma ko gën a xam. Ñëw nag teral suñu ay gan, ñëw nag teral ñi nga xam ne nag ñooy doomi Gambien si, ñëw nag teral ñi nga xam ne nag Gambia leen juddoo, màggee Gambia, waaye dem bitim réew uti ji. Dafa neex lool. Moo tax it nag tey ñu ñëw si suñu airport yi boppa, ñëw nag di welcome suñu semester si. Xam ngeen ne nag on the 25th, fan yi rek la li nga xam ne nag mooy bés bi nga xam ne bés bu mag la. Suma boss, dangaa ñëw nii rek ñu waxtaan. No, tey it's not about anything work. Na nga def?
Dafa am ki may xaar.
Noo tudda?
Maa ngi nii, maay MS Diba.
Moom mooy immigration PRO bi. Gis ngeen ko, nekk ku baax. Mënoon naa ñëw, ñu ne dañoo waxtaan ak moom, mu ne déedéet. Loo ñëw def si airport?
Non, non, dafa am ki ma jël si, suma brother mooy ñëw, so moom laa jël si.
Ban dëkk la jógee?
Mu ngi jógee Brussels.
Brussels.
Yeah.
Lii moo tax ñu ñëw, ñun dañoo welcome semester yi. Every year dañ ko dee def, dafa neex. Semester yi suñ ñëwee holiday ñu am ku leen welcome. Yow ngay welcome sa brother, loo leen ko teralee kër?
Ah, fi mu ne nii moom ñu ngi ko defal lu neex daal. Lu neex. Waaw, waaw, def bëgg naa koo surprise rek. Xaaral bu ma ko wéjee.
Waaw, thank you very much, sir. Jërëjëf. Kon nag Gambia, yéen a ko gis, moom nag mooy immigration gars yi seen PRO bi. Yéen a ko gis mu ñëw fi nga xam ne mooy Banjul International Airport. Su ko defee rek dinañ def nii, def doxantu bu ndaw, dem seeti ji semester yi nga xam ne ñooy ñëw ak ñi nga xam ne nag ñooy ñibbi, seet naka la fa demee ak lan la gars yi nar a indi si suñu dëkka. Kon nag mbokk yi, seen xarit, seen soppe Fatou Samba. Tey nag fii laa génne suma ñawkat bu baax, suma ñawkat bi nga xam ne ñaw rek la mun. Man dama koy wax, Gambie yëpp moo fi daxa ñaw. Ku ko weddi rek na ñëw si place am. Kooku noonu di Mo Paak, moo def yére bu nice nii, mu defar ma ba ma rafet. Tubaar fa kàlla, macha Allah. Mo Paak, kontaan na. Nii rek la ak Semester Avenue Gambian Talents. Jërë ngeen jëf.
Mbaadiŋ jiibeerilaalu, mbaadiŋ lamoyilaalu, moolu fele le jaŋ Banjul International Airport. Naata luntaŋolu bentu, luntaŋolu minnu ye a loŋ i faamata jaŋ, hani minnu ye a loŋ ko i maŋ faama jaŋ, naata le.
Ka i benduŋ, ka i teral, ka kuwolu tandi i la, aniŋ ka i ɲininkaa muŋ ne be i kuwolu to, aniŋ i ye muŋ ne meeyaa. Ali niŋ Gambian Talents TV loŋ, hani saa ali si moolu follow noo YouTube, Facebook, Instagram, aniŋ Twitter. Ali abaraka.
Comme ni ma leen ko waxee rek, gis ngeen ko, xaw ma ndax Semester la ndax du Semester, waaye dañuy def nii rek waxtaan ak moom. Bro, nakam?
Jàmm rek.
Noo tudda?
Man Abdourahmane.
Abdourahmane naka?
Ba.
Ba.
Yeah.
Ba Pulo Jéeri bara maami Ilimaani. Abdourahmane, yow si dëkk bi nga dëkk na da nga ñëw holiday?
Man fii laa juddoo, fii laa yaroo.
Waaye da nga ñëw holiday?
Non, ñëw ma holiday sax, fii laa dëkk.
Yow dama la gis rek xam ne Semester nga, nu ma la xoolee.
Bàyyi loolu waaye. Man fii laa juddoo, fii laa yaroo, Kotu fii laa dëkk. Waaw.
Tukki wuloo?
Non, tukki moom.
Ah, waaye Abdoulaye, yow mën ngaa toppatoo sa bopp de.
Jërëjëf.
Gars yi wax neen la loolu.
Jërëjëf.
So loo ñëw def tey si airport bi?
Dama ñëw gunge suma cousin pour mu jël flight am bi, Turkish Airline from Banjul International Airport. It's gonna leave in about 2 hours approximately. But due to the constructions, it's taken quite a long time. But everything's fine.
So yéen seen gan bi bu mu ñëwee, lan ngeen ko terale?
Saay kay moom fu mu nekk dañ ko yóbbu si biir dëkk bi, won ko dëkk bi, am moom some good time, family time, and he hasn't been here for the past 25 years, so he really enjoyed it. Yeah.
So wax na ne dina ñëwaat, ndax teralu leen ko moo tax du ñëwaat, naka la fa dem?
Moom kay teral nañ ko ba nga xamee ne mu ne dina ñëwaat next summer moom. Wala incha Allah dina ñëwaat boori Christmas.
Boori Christmas.
Yeah.
That's quite nice. So mbaa bu mu doon ñëw indil na leen yóbbal?
Waaw, yóbbali moom du ñàkk, isi na lu bari kay.
Mbaa yéen jox ngeen ko yóbbal?
Jox nañ ko lu bëree bari bari, fii la ëppee sax.
Fii la ëppee.
Waaw.
All right, jërëjëf. And then noo gisee Semester Avenue?
Bii nu mu tudd Semester Avenue. So actually musuma dégg about TV show bi, so xanaa nga wax ma leen lu tuuti about
moom. Waaw, Semester Avenue lan moo ko tax a jóg, ku welcome suñ semester si, because gis neen ne brothers yu bari su ñëwee tukki, dañ dee wéet si seeni dëkka. Da ngay ñëw sa family rek laa bunge, waaye ñun suñu télé dañ def nii rek war leen naa bunge, wax gars yi ne tubaab yi nga xam ne ñoom suñuy ñëw ñu gis nag ñu ne suñ black yi am neen ku leen welcome. Xam nga loolu dafa neex. Te right now is one of the most watched TV program online. So ñu bari dañ ko like because am na ñoo xam ne mënuñ a ñëw seen dëkka, through Semester Avenue bi leen dee gisee, oh, diw ñëw na, oh, lii moo xew Gambia, oh, ok, lii nii la demee, ah, man tam next year bëgg naa ñëw des summer ak yooyu noonu.
Ah, that's nice. Well, I wish you guys best of luck. Ngeen continuer programme bi si jàmm. And yeah, hope to see you guys next year. Farewell.
Thank you. Bye bye. Kon nag mbokk yi, dañuy def nii rek dem xoolati na dinañ gis beneen Semester, na dinañ gis keneen. Yaa Gambia, wax naa leen man dama xamee Semester yi ba nga xam ne ku fi yàgg sa nekk si biir dëkk bi sax dama laa xool rek ne la cap ne la Semester nga. I know he's a Semester. Hello, how are you?
Well, I'm good, thank you.
What's your name?
John.
John?
Yeah, Coker.
Surname?
Coker, yeah.
From which country?
UK.
UK. Yeah. You're here for holidays or here for business?
More of holiday, to see family. Yeah, came about 3 weeks ago. So, enjoying the sunshine. But unfortunately, I've got bad cold, which I don't want to pass on to people.
I know.
But yeah, I've been here for 3 weeks and enjoying it, as I said.
So tell us, how is Gambia? If people are watching and they miss Gambia so much, what will you tell them?
Well, what I would encourage and say is people to come, especially, you know, Gambians, African child that I would always use. It's always great to come back and see family and friends. And yes, I'm enjoying it, and I would urge people out there to come and enjoy the tranquility, the sun as well, which is, you know, fantastic. I've been enjoying the sun, especially during the day. Yeah, fantastic.
So tell us, how about the food? Which of the food do you miss the most and you eat and you feel so good about it?
Well, when I came, the first thing I asked for, first request was Yassa Kobo.
Yassa Kobo.
Yeah, I love my kobo. It's, you know, fantastic. You know, I'm more of a, you know, seafood person as opposed to meat, meat, meat. So I love the, you know, the seafood, and I love kobo. So that was the first I requested for. And when I went into town after, you know, a few days, somebody mentioned something, pempeng, I don't, Pempeng.
Pempeng.
They said it's fantastic. It's brilliant, lovely food. And that will be my next request, which Looking forward to see exactly how it looks like.
That's quite interesting. So tell us, a lot of people, a lot of semesters were afraid to come to Gambia. You know, past couple of days, a lot of people were thinking of the 3 years Jotna. I hope you were not one of them. And did your family say, "Hey, stay back, stay in England, then come to Gambia"?
Indeed, when I initially booked my flight, a lot of people were like, "What on earth are you going to do Gambia? You know, it's not the best time to go, especially with this 3 years Jotna and all that." I said, "Look, in 2016, I was here when, you know, it was what I would call fire on the mountain. I was here. This, you know, people said the same as well when I was coming to say, well, you know, people are running away, going to Senegal and all that. Why on earth, or, you know, why come Gambia at that time?" I said, "Look, I've got to come. I've got to support, you know, the people. Yeah, I've got to support them and, yeah, do what I need to do." So this time round as well, yeah, people are like, you know, "You've got to cancel your flight. You have to cancel your flight." No, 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 no. I've got to be there because I've got friends and family there. I've got to come and support them. And that's exactly what I did. You know, nothing would have put me off. So I said, "No, no, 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 I've got to be there." And that's exactly what I did. And I didn't regret it because I know, you know, Gambian people, you know, peace-loving people, whatever, with, you know, with prayers, you know, we live in, you know, peace and harmony. And that's what exactly happened. You know, they showed the, you know, the outside world that now we one family, peace. So everything went on well, and we're happy. We're, you know, looking forward to the Christmas and New Year's and whatever agenda they've got for the near future. I just hope it will be the same again. We would all enjoy it, yeah, and live in peace.
Gambia, gis ngeen lii lay wax, the real heroes of Gambia nekk foofu noonu rek di coow ne Gambia óorut óorut. Ñëw leen, gis ngeen ko, ñëw na holiday si bi nga xamee ne mooy 3 years jot na ak bi nga xam ne nag time bu Yaya Jammeh waroon a wax bye bye, ñëw na tey, dawut de, demut Sénégal, demut fenn. So how do you see this program, Semester Avenue, welcoming semesters and also saying farewell to our semesters and also our Gambian sisters and brothers that are saying bye bye to their family or welcoming them?
You know, I've never sort of like watched the program. This is the first when you met me and said, "Oh, we've got this, is it called Semester Program or something like that?"
Semester Avenue.
Semester Avenue. It's great. And I just hope that I would get a chance to view it and continue to keep an eye. And if you've, you know, if you've got sort of like an online, well, online sort of like avenue to sort of like comment, give your comments and things like that about, you know, how the program is and any sort of like observations or add-ons and things like that. By all means, I'll be, you know, going on to it now and you know, we'll be, you know, following it and see how it goes. It's fantastic. Great.
Thank you, sir.
Yeah.
Thank you very much. Comme ni ma leen ko waxee rek, Gambia den am ñoo xam ne si kër bi leen bokk, si dëkk bi leen bokk, te it saa su ne suñ leen gisee rek dinañ war a wax ak ñoom. Démb rek gis neen fi ki nga xam ne nag mooy Baye Matar Dramé, yéen a ñu ko gën a xam, ñu waxtaan ak moom si li nga xam ne nag mooy Semester Avenue. Tey nag suñ fi gisee ki nga xam ne nag ab jóobeen la, dinañ bëgg a waxtaan ak moom. Te ngeen xam ne nag jamono ji moo amee li nga xam ne mooy Gambia Chamber of Commerce and Industry. Dama koy wax all the time, dañuy bàyyi xel kan leen fay fekk ak kan leen fi dut fekk. Moo tax it rek ñu bëgg a waxtaan ak moom. Su ko defee nii rek def gëstu bu ndaw rek. Salaamaaleykum, ñu bàyyi la nga introduce sa bopp.
Salaamaaleykum. Waaye duma semester nag, waaye kontaan naa pour encourage li ngeen a def. It's very good for the country to expose to people what's happening at the airport. Thank you.
Yes. So tell us, where are you from? Da nga tukki woon ndax naka la fa demee?
Yeah, I'm from London, just arriving, very tired, but pleased to be talking to you.
So you went for business or family?
For business.
For business.
And always for family as well, because there are Gambians everywhere, and I have family in London, but it was a business trip.
Mashallah. So tell us, how do you see the Semester Avenue, Gambian Talents out here just to welcome our semesters, people that stay in Gambia that go out there for 2 days or even a day? We want to welcome you. How do you see that?
I mean, if by semester you mean Gambians that live outside, that's the Gambian diaspora. 20% of our GDP are contributed by these people. They contribute even more than tourism to the Gambia's economy. So if you have any program that showcase these people, I think it's highly welcome. We should appreciate what they're doing for their families, what they're doing for their community, and what they're doing for the Gambia. Thank you.
Xam nga ne duma taxaw ak yow te waxtaane woon si li nga xam ne mooy Chamber of Commerce. Gis nañ ne jamono ji yaay seeni président. Yow ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan dinañ bëgg a xam yan plans nga amal li nga xam ne mooy Gambian businesses.
Gambian businesses si suñ liggéey first mooy pour ñu level playing field so that everybody plays with this by the same rules. Secondly, for Gambia, the most important thing now, the elephant in the room, is the Africa Continental Free Trade. And for us, the Africa Continental Free Trade is Senegal. Moo tax recently ñu oo Senegalese businesses, Senegalese government to come and meet seen counterparts in the Gambia and meet the Gambia government. Thank you.
So looy wax ñi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi jamono ji ñoom ñu ñëw holiday, yow lan nga leen naa dénku?
And first, let them have a good time. Fii seen dëkk la, I mean, and they have done a lot. Nekk si biti, man mus naa nekk si biti, it's not easy. Te like I was saying, I mean, they are contributing a lot to the economy and to their families. So, and big kudos to the people that are coming, the semester you call them, the people that do not have the opportunity to come on holidays. So I'm just telling them first, enjoy yourself. You belong here. Su leen neexee ngeen toog, su leen neexee ngeen dellu, waaye fii seen dëkk la, just feel free and have a good time.
Yaa ngi gëj Gambia 2 days nga dem England. Ban lekka nga gën a nama? Xam naa ne waa England ñu ngi maa déglu te xam naa ne fresh food fii la daaxa.
Yow danga ma bëgg a jàppe caalit.
Te doo ko nangu.
Waaw, déedéet, déedéet, namuma benn lekka.
All right, jërëjëf, thank you very much.
Camilla Diallo.
Camila, where are you going?
To Sweden.
Sweden.
Yes.
When did you came to Gambia?
Last week.
Last week. You enjoy, right?
Yes.
So, What food do you really like in the Gambia here?
Yeah. Chicken yassa.
Chicken yassa.
Yes.
Can you cook chicken yassa?
Waaw.
You sure?
Waaw.
You speak Wolof?
Tuuti tuuti.
Tuuti. Foo dëkk? Okay. What's your name?
Maria.
Maria.
Yeah.
You speak Wolof?
No.
You can't speak.
No.
Which country are you from?
Sweden.
Sweden.
Yes.
When did you come to Gambia?
Friday.
Friday, last week.
Yeah.
You enjoy?
Yes. Very nice.
Tell me the food that you like most in the Gambia here.
Chicken domoda.
Chicken domoda.
Yeah.
You can cook that, right?
No.
Oh, yeah. Okay, thank you, right? Thank you so much. Yeah. Gambia, m be a tandi kaŋ la hani saayiŋ doroŋ, moolu be Semester Avenue programme to, ka muŋ soto le jaŋ Banjul International Airport. I too duŋ?
Binta Sane.
Binta Sane, i bota muntoo le?
N bota Brikama le.
Brikama.
Haa.
I naata muŋ ne la jaŋ?
N naata, n diŋo le ye n samba Jaamaani, n taata jee le to, ŋa kari kiliŋ ke jee. Saayiŋ bii le n ɲanta naa la, wo le be n na kayitoo to, wo le ye a tinna bii n naata.
Ɲiŋ ne i la waati foloo ti puru ka taama?
Haa, ka taa Jaamaani.
Jee keta ɲaadii?
Jee diyaata baake le, kaatu ko n taata kayira le, n naata kayira, anduŋ ŋa kayira fanaŋ tu jee le. N naata ŋa n na dimbaa fanaŋ tara jaŋ kayiroo kono. Woto n be duwaa la a niŋ a la dookuulaalu bee ye. Gambia dookuulaa bee, n be duwaa la a bee ye. Siimaayaa kono, jaati kendeyaa kono, harijee firiŋo kono, labaŋ kuɲiiɲaa, Ala maa dii la n niŋ baadiŋ misilimoo bee la. Moo wo moo lafita miŋ na, Ala maŋ mansoo ye deemaa jee. N na wuluu feŋolu fanaŋ, Ala maŋ baraka baa duŋ na i la kuwolu to. Aniŋ baadiŋ misilimoo bee. Teebeŋ kambeŋo, Ala maa sabati la n niŋ saatee teema, Ala maa sabati la n niŋ bankoo teema, mansa ɲaaɲiimaa, Ala maa tiliŋ na n niŋ n na dimbaalu bee la. Laa ilaaha kumoo duwaa jaaboo horomoo kamma. Ali be dookuwo miŋ na, Ala maa ali kana bataa jee, Ala maa a bee ke la ali ye kayiroo ti. Miŋ maŋ kee soto, Ala maa i bee so la kee kendoo la, minnu ye kee soto, Ala maŋ palaasoo lafaa la.
I taata, i ko i taata Jaamaani le, i ye kari kiliŋ ke jee.
Haa de.
Jee, kori i ye domoroolu enjoy noo, ko jee i ka a ke ɲaamiŋ?
Laaji la, ŋa miŋ domo jee wo tambita le, n maŋ wo domo jaŋ faŋo to. Domandiŋ be murutu la jee n ti naa la.
Bari ŋa a jiibee ko dimbaa fanaŋ be janjandiŋ ne, batu ŋa naa ŋa waati ke jaŋ koteke, n ɲanta seyi la le, bari n be seyi la le koteke.
Ŋa a loŋ de, i hakkiloo be domoroolu kaŋ jaŋ ne de, i hakkiloo be jumaa le kaŋ saayiŋ?
Jawoo kay. N bita musoo bi jee, i ka a fo a ye Ndey Mariama Bojang. Hee, wo ka miŋ tabi n ye, wo buka fo noo.
Bii de, bii jee la.
A ye feŋ ne fo n ye, n faŋo maŋ a kalamuta, bari n be jaŋ miŋ to ŋa a seeroo moyi le. Thank you very much.
A baraka, a baraka.
A baraka, thank you very much, thank you.
Jarata laa tudd.
Jarata. Foo jógee nga ñëw Gambia?
London.
London. Kañ nga jógee, géej Gambia fii nii?
Last December.
Last December.
Waaw.
Gambia neex na de.
Waaw, Gambia nice na.
Waaw, wax ma lan nga nama nag si lekka yi?
Suppa kanja.
Mbaa mun nga koo tooga rek?
Déedéet, mënuma.
Kan moo la war a defaral suppa kanja bi? Momi?
Suma yaay, waaw.
Sa yaay. Mbaa du yaay, mommy's girl?
Waaw, waaw.
Ok, 3 years jot na bi, yaa ngi foofu noonu, ba ñu ñëw si ba nga xaar bem romba nga ñëw, lan lu tax loolu?
Liggéey rek. Waaw.
Fi nga nekkoon di liggéey rek.
Waaw.
Koo nama si famille bi?
Suma mère bi.
Sa mère bi. Yow daal mère bi rek. Ana daddy?
Mu ngi fa.
Ana daddy? Yow daddy dina la mere de.
Waaw, tuuti rek.
Wax ma looy lekkee, loo wax ne noonu nga nama, noo ko lekkee? Loxo la wala kuddu?
Afra.
Afra.
Waaw.
Loxo. Loxo.
Waaw.
Loxo. Anyway, thank you. Dégg nga? Welcome back.
Thank you.
All right, bye.
Gambia, ni ma leen koy waxee rek, dafa am ñoo xam ne si dëkk bi leen bokk, ku leen gis war leen a xàmmee. Su ma ne Njaay Jaata Njaay, yéen a ma ko gën a xam. Ki nga xam ne nag tubaab fakala, macha Allah, ab tubaab la, tubaab bu ñuul laay wax. Salut sa.
Waaw, maa ngi fi rek, jàmm rek, alhamdulilah.
Yow waa fan nga ak den ñu bàyyi la nga introduce sa bopp.
Man waa Banjul laa. Waaw, Banjul laa juddoo, waaye recently maa ngi toxu Serekunda. Waaw.
So foo jógee right now?
Sweden.
Sweden.
Waaw.
Naka waa Sweden?
Ñu ngi fa rek di leen nuyu.
Waaw. Soo doon wax gaay yow yaay kan, loo ñuy wax?
Lu ma leen mën a wax rek mooy daal, maa ngi nii daal.
Tur bu neex bi.
Waaw, tur Pa Modou Ndiaye.
Pa Modou Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye Jaata Ndiaye. Kañ nga gëj Gambia?
2 weeks back.
2 weeks back.
Waaw.
So jamono ji nga ñëwaat?
Waaw, dama ñëwaat. Waaw, bële moom dama ñëwoon pour liggéey. Waaw, dama àndoon ak suma benn assist naka, koo xam ne maa ko doon assist. Waaw, moom de dama dee liggéey ak moom. Waaw, waaye bii yoon dama ñëwoon suma boppa holidays.
Nga ñëw holidays.
Waaw.
Loo nar a enjoy si holiday bi?
Macha Allah, xanaa rajaxe ko.
Rajaxe de.
Waaw, waaw.
Aha kay, yow njaayeen nga de.
Waaw, gis nga ko.
Loo gën a nama si lekki Gambia?
Benn cin.
Benn cin.
Waaw.
Benn cin lan, kubo ndax benn cin ndawal?
Benn cin jën.
Jën.
Waaw.
Buñ roof.
Waaw, buñ roof.
Bam saf. Penda Mbay.
Waaw, ak li Pa Dogosta wax rek. Fa yéet ba suulu woon, mu ne moo daxa ci benn cin. Pa Dogosta ko wax.
Lii laa leen wax, ma ne leen góori Gambia dañuy jonge. Ku waxut ne góori Gambia dangay jonge rek, dafa fekk tasewuloo njaayeen ji ma taseel.
Waaw, gis nga ko de, mu ngi Man, namu ma dara, tuus.
nii. Nama. Gis nañ ne madame a ngi laa toppatoo, saay bu nekk ñuy gis sa post.
Muy dëggit, bilaay. Waaw, moom maa toppatoo bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Ak moom.
Waaw. Waaye älskling, älskling mooy lover ci Swedish. Waaw, ma ne, maa ngi laa bëggee, waaw, di la bëggee, di la bëggee.
Njaay, yow ni leen def nii, ma call la Messenger, su ko defee ñu am la Semester Avenue.
Waaw, bu wax dara, dégg nga.
Waaw, jërëjëf and welcome back.
Waaw, ñoo ko bokka.
Noo gisee Semester Avenue?
Waaw, it was so nice. Yes. Te daal, comme ni ma ko waxee rek, dinañ ñëw pour enjoy daal. Waaw, te dinañ enjoy.
All right. Yeah. Thank you very much, Mr. Njie.
Welcome.
And welcome home.
Thank you.
Dëkk bi sa dëkk la, enjoy nal ba kenn laal la. Yow foog ma yekkal la ceebu jën.
Waaw, gis nga ko, defal loolu waay.
Ana waa Europe, ñëw leen.
Waaw, mu ngi nii, ana Jóobeen yi?
Njóobeen yi, na gaay dem tëdd nelaw.
Mu ngi nii, kon Njaayeen yaa fi sës.
Jërëjëf.
Food that we prepared over there, they are not really, really organic like how it is over here. Fresh, you know, most of the food have to be frozen, and then the tastes are different. So when they cook those food here, which they just get it, harvest it freshly and get it cooked, they are so fresh. So you always enjoy those. So, you know, I miss everything so far.
So your first dish, are you planning to eat it with hand or with spoon?
Oh my God. That's a big question. I'm definitely gonna eat it with hand. So I'm gonna wash my hand and then eat it just as I used to do it when I was here. So, and then, you know, as normally over there, you probably eat by yourself, but over here, we'll eat with my brothers. Everybody, we all share the same bowl and then eat. So I'm definitely looking forward to that. Yeah, so
Yeah, so we just from 3 weeks back, we heard about this 3 years Jotna. So when you were booking flight to come here, what did your family tell you?
You know, with 3 years Jotna was really one of those things that we thought about it, you know, a lot, because this is just one of that Gambia being more focused on tourism and visiting. That's where our main revenue come from. And I think it was sending the wrong messages around. But the good thing was that, you know, after I monitor, you know, the politics down here, it went out very peacefully, which I'm really, really proud of it. I don't think any Gambia should be stopped to actually demonstrate their right, because it's very important for democracy. But not only that, I think it also gives people, that's how it's supposed to be. I don't think there should even be any issue about that. You know, if there's a concern and having all the informations about 3 years Jotna and then what we were told during the election or during the campaign, and then all of a sudden change that without having serious conversation with Gambians. And I think the leaderships, they should definitely know that Gambians are the ones that put them in that place. So every leader should know that we have more control, we have more power to put them where they are, and then we have more power to take them out. So we should be more respected, not, you know, all the people they see around them, they have the military, they have the police. Those police will not serve you as individual without Gambian putting you in that place. So, but I think it was a good thing, and I think it was successful. And moving forward, I think anything like that, any Gambians that wanted to express themselves, they should be able to do so without any interruption, without any repercussion. That's what I think. So me coming over, I knew that Gambia is a very peaceful country. I grew up here, and, you know, there was a whole lot of information about what they are, you know, threatening and all that.
So were you scared first?
To be honest, it wasn't really part of my agenda because I plan to come, and I know I'm gonna come. I'm not a foreigner in my country.
You booked the flight before or after?
Oh yeah, I have my flight in place.
Okay.
But I know that whenever I come around, you know, I'm not gonna be a foreigner. If I'm here, anything happens, I'm gonna be here with my family. So it's not gonna be strange, but I won't really isolate myself or decide to cancel my flight just because of hearing that, because I know that there was a lot of propaganda, what's gonna happen, and then how they're gonna treat people or, you know, try to scare people. But Gambians are not scared now. You know, if we were scared, then we wouldn't be where we are now. And then the other thing is, you know, most the authorities or those in charge, they should just know that that's the game that will work against Gambians, to scare them and then be like, "Oh, I'm just gonna scare people." No, I think it's gonna make situation worse. The most part of it, let's have a dialogue, sit on a table, and then, you know, talk about it. We are all very close families. So I think that's what the authorities should definitely consider than playing a scaring tactics to scare people off.
Have you ever heard about the Semester Avenue?
Semester Avenue. Semester Avenue. I think I saw it once on Gambia Talent or something like that.
It's Gambia
Somebody questioning and all that. Yeah, I saw a few of my friends that I know back there that actually were getting interviewed. Is that what it is?
Yeah, this is the Semester Avenue on Gambian Talents TV, and you're on it right now. So send a message to your people.
Well, I just wanted to tell all the Gambians in diaspora that Gambia is a peaceful country, and I think that's really the difference with Gambians with another countries or whether region in West Africa. Gambians love their country, and if you look at the economy in this country, if you look at the infrastructures, the buildings, you know, what we bring back home, we do a lot. And there's nothing more than that other than we coming back and bring incomes and then build houses, you know, help the economy. And I think that's the reason diasporas or semester should be very respect, they should be given respect and then give them share on the table, because we make a lot of difference in this country. So, yeah, but
So, yeah, many people right now, they don't accept the name to be Semester. So I'm asking you, are you a semester?
I don't know. I don't agree the word semester. I consider myself as a Homecoming as a Gambian, because no matter where we are, when we are coming here, we are excited. We get excited from the day that we decide that we are coming back. So having that being, you know, it's not a semester. We shouldn't be considered in that category. It's just a, how they call it, I don't like them. I don't like it. I don't like using it. I consider myself as a homecomer coming back to visit because my mom live here, my sisters, my brothers, you know, home, you know, everything. So we are not really a semester. We are just returnees. We're coming back home to visit and then probably get ready to come back home for good. So yeah, but the semester word, well, I mean, it has been around for a long time. So it's just a phrase, but I don't think it should be used by any way that some people kind of, you know, think about it. And, you know, I think it's get a little bit upsetting when some people think that, oh, some of the semesters, they are citizen over there. Then when they come here, but, you know, wherever you are, you are a resident over there. So which is very important. But if I'm a resident at where I am, I'm a citizen of this country, but guess what? This is always gonna be back home, you know, because every month I support my family, my parents, and I come back home. So I don't think there should be any differentiate between semesters, people coming, or because I just hear a few weeks back, during that they were kind of interviewing one of the, what is his name? What is the name of the guy? They were interviewing, I don't even know the name, but he's like, oh, you know, with the 3 Years Jotna, it's people that coming from diaspora, influencing people here and there. But as we always said, when there was time for diasporas to support the coalition, most of us did a lot. You know, most Gambians in diaspora support the, you know, the campaign and everything. So I think Gambians have right to say something or to come back if things are not going right. So I don't think it's always right to be like, oh yeah, diasporas are interfering, but it's good for us to interfere with money, but they don't want us to interfere when things are not going right or when they are not giving us the right message. So I think that statement should be taken back. And I think something Gomez, what's his name? He was a minister or something, youth and sport. But I think that was kind of upsetting for him to say that. So, but anyway, you know, that's how it is. Sometimes, you know, our politicians or people just say words because they wanna please themselves. And then sometimes they just have a ending point where they are not moving forward. They have to say all type of word for them to be recognized in politics, to be a team player. But I think those are not what we're supposed to go through. Yeah.
So what message do you have to those people that are saying, like, the diaspora people are the ones supporting this 3 Years Jotna?
This is really about Gambian. You know, it's not really diaspora or Gambian. I think we are all Gambians. It's unfortunate we live in diaspora, and it's fortunate too because either one way or another we help, you know, we support, and the government know that about, I don't know the exact percentage of GDP we contribute to this country. So having to say, I think it's just a propaganda. It's just a way of saying that, oh, you know, you guys don't let these people confuse you and all that, you know, interfere. But I think it's just a crap, you know, somebody saying those type of word because they know most of us have a lot of influence here. We have our brother, sister. If I have my sister here, I say, hey, who do you want to vote for? I can interfere in that. I can be part of that. So, and they know that. So I think it's wrong. I don't think anybody should think that way because, you know, Gambia, we are very close. So I won't have no one in diaspora will have an intention to have a crisis happen in this country because, you know, we all have family here. We come back home. So we cannot afford to have this place destroyed. So it's just a propaganda, political propaganda to be like, don't listen to them. But who are you talking to? You're talking to the people, you're talking to my own sister, my own brother, not to listen to me. But they are my brother and sister, and sometimes they are voiceless. So we have to be someone to voice out because we live in another countries that are developed and we see how things are working there. So if you are trying to tell our people this is how things are, while we know it's not supposed to be that way, and you're making fool out of yourself. But Gambians are very aware now, and, you know, it's not like the way it used to be. And I don't think we can go back. Never before. Thank you.
Maa ngi fi.
Noo tudda?
Fatou Jagne.
Fatou Jagne.
Waaw.
Ban dëkk nga jóge?
Atlanta.
Atlanta.
Waaw.
Yéen yéen a dee wax Atlanta.
Atlanta, right. Yeah, we say Atlanta.
All right, naka waa Atlanta?
Mu ngi fi de, mu ngi fi rek. Xanaa sedda.
Bi mooy sa first time nga ñëw Gambia or?
Yes, this is my first time since 2002.
Since 2002.
Yeah, I was born in Atlanta and raised in Gambia. So this is our first time, me and my brother, since 2002.
All right. So how do you feel coming back home?
It's beautiful. It's no place like home. It's beautiful. We love it so far.
So depuis bi nga ñëwee, lan ak lan nga nekk di def?
Nu ngi génn de, nu ngi génn dem Senegambia, dem party ji, enjoy suñ vacation.
So yaa ngi ko enjoy bu baax a baax?
Waaw, mu ngi fi rek. Yeah.
So fan ak fan nga demagum si sa vacation bi?
Dem nañ Senegambia, dem nañ restaurant. You know, we've been going out. We about to have a party coming up pour semester yi. Boobu tam ñu ngi ko pare. So we're looking forward to enjoying our vacation with everything that's going on.
Yow de nar nga enjoy. Dégg nañ ne model nga, ñu jël model bi si kaw ba si suuf, ngeen xool ko, xool leen ko, xool leen ko. Puuma la def de, nice lool. So wax ñu, so ban façon model nga dee def?
Well, mostly I'm a student first. You know, I'm a college student first, and modeling is just a, you know, part-time thing that I do. But mostly I'm a student first.
So how do you see Gambian models?
I see them as top class. Like, you know, it's beautiful. You know, it's beautiful women in the Gambia, and it's, you know, it's good to see everyone doing what they love doing. So I see Gambia has a lot of different, you know, Gambia has a lot of different talents and stuff like that. And so it's good to see everyone doing something that they love doing.
So tell us about the food. What food do you enjoy the most here in Gambia?
Plasas.
Plasas. And are you able to cook plasas?
Yes, I can cook. I can cook. I can cook plasas, supa, benachin.
Yow lekkakat nga de. So wax ñu, so since bi nga ñëwee, kan moo la toogal tooga boo xam ne boobu daal kooku daf ko néew?
Suma yaay. Suma yaay mu ngi fi. Suma yaay Binta Mambury mu ngi fi.
Mun na
Moom moo dee def, waaw, mun na tooga. Moo dee tooga.
So yow sa day as a semester, naka la routine bi, naka la dee mel?
Well, you know, they say do as Romans do. So, you know, ñëwoon fii, you know, to be separated from other people. You know, we came to be, you know, just like we're Gambians. We're not better than anybody. Just come, just enjoy like everyone else. So we just doing what Romans do. Ñoom lu gaay di def rek, su gaay duggee si dëkk bi, ñun tam ñu dugg toppa gaay.
Yow waa Gambia nga fu mu nekk nii. So depuis kañ nga ñëw holiday?
Been here for a week now, inshallah.
Oh, okay. So tey looy def si Banjul International Airport?
Tey dañu bëgg a génn dem Senegambia, dem club yi.
Dem club yi. Wine it.
Yeah.
Kay, jeex na. So jamono ji, yow bi nga doon ñëw, ragaloo woon this 3 years jot na and the like?
No, we don't. I'm not really a political person, so didn't really focus on that. It was more so as just enjoying, you know, what Gambia has to offer, because now it's different from what it used to be. Gambia is upgraded now. They have new technologies, new different things that they're offering to people that's coming from international, you know, people that's coming from different states. So we're just here to enjoy. You know, it's easier to enjoy and forget about the problems, right? But the problems is always gonna be here. It's gonna be here. It's gonna be everywhere you go. So just enjoy.
All right. So right now am na ñu bari ñu laa seetaan. So kan ak kan nga see nuyu?
Suma yaay Binta Mambury, suma brother Alhaji Jagne mu ngi fi, suma papa mooy Lamin Jagne, ak suma auntie, suma uncle yi. And that's it.
Nuyu nga ñëpp.
Ñëpp.
How about waa Atlanta yi?
Ak waa Atlanta yi tamit, waaw. That's first.
Yéen waa Atlanta yi, xajaan rek doo leen dee wax Atlanta, naka Atlanta da, yéen Atlanta ngeen dee wax, soo leen dee xajaan waa Gambia.
Déedéet, xajaan amul.
All right, it's good to meet you.
Okay, good to meet you too.
And how do you see the Semester Avenue?
It's nice. Nice. Everything is nice. I'm proud of Gambia. It's come a long way. Especially the technology. Foo dem rek Wi-Fi am na. So that's the best part, 'cause everybody's on their phones now. This generation is all about technology. So it's good that, you know, a lot of the things are being upgraded. It's good to be here. So léegi every year ma ñëw.
Yeah. You're welcome anytime.
All right. Thank you. Thank you for having me.
It's our pleasure. Bye-bye.
I too duŋ?
Binta Fati.
Binta. Yeah. I bota saatee jumaa le ka naa Gambia?
Originally from Farato. Yeah.
I bota muntoo le right now ka naa Gambia?
From Germany.
Germany. I ye jelu years le ke jee before i be naa la bii?
Almost 10 years. Before n ka tara German, m be nuŋ Poland 6 years, then after Germany, 4 years.
Yeah. 10 years i maŋ naa Gambia?
Nine. Every year, every year n ka naa Gambia three times. So
every year. Yeah. I ye domori jumaa le meeyaa?
Wo koleyaata le because normally nte kay mbuuroo le n na choice. So niŋ ŋa mbuuroo soto rek, it's okay.
I ka ke ɲaadi, i ka a habati le de,
ŋa ka a habati rek, kiyankoolu. So, Titi fanaŋ lafita ka
Hello.
Welcome to Going Gambia.
Welcome, welcome back. What's your name? What's your name? Your name?
Tida.
Tida. Welcome to the Gambia, okay? Say hello to Gambia.
Hello, Gambia.
Hello, Gambia.
Hello, welcome back.
Kaba.
Kaba. Kori i ye Mandinka kaŋo moyi le doroŋ?
Haa, ŋa a moyi le.
Ok, i ka taa muntoo le?
N naata n na musoo le kamma.
I la musoo, a bota muntoo le ka naa?
America.
America. A meeta jee le fo?
Haa, n niŋ a bee bi jee, nte naata kunuŋ ko, bii n naata ka naa ate kamma.
Kori i maŋ a borindi 3 years jotnankoolu la de?
Hani.
I maŋ a borindi de?
N maŋ a borindi.
I ye wo le fo de?
N maŋ a borindi. Nte le silata nuŋ bari kayiroo bi jee le saayiŋ, wo le ye a tinna n naata naŋ. Saayiŋ n ka ate fanaŋ naa naŋ.
Saayiŋ i ye muŋ ne prepare ate ye?
No, kayiroo bi jee rek, ntolu be wo le kono la, because biriŋ nte faŋo naata n maŋ feŋ je miŋ be n silandi la, kuwolu bee control ta le, so I hope everything is okay. So I hope, you know, about, you know, vacation enjoy, no stress. Because n maŋ feŋ dundi a tuloo kono miŋ be a worry la, everything is alright, you know, and I hope it continue being like that because that's our home, that's the place we have, right? So we have place for our kids, sweet home, sweet Gambia, smiling coast. Let's keep smiling, you know.
Kori i ye tabiroo ke a ye miŋ ye a loŋ ko wo le ka diyaa a ye? Kori i ye wo ke a ye le doroŋ?
Nte ka tabiroo ke le saayiŋ, yaa. N ka tabiroo ke le kay.
I ye wo le fo de.
N ka tabiroo ke, ate faŋ ka tabiroo ke le. A ka Gambiyanolu feŋolu tabi le ko ali ka a tabi jaŋ.
Bii i ye muŋ ne maabo a ye?
Bii wo le n na sister le supaa le tabi a ye daal, so.
Ŋa a loŋ i faŋo foloota jee le de.
N foloo la maa kay, because n fanaŋ faamata supaa la, bari saayiŋ wo kay, n be yaa le, so miŋ diyaata jaŋ n be wo le domo la, ate fanaŋ miŋ diyaata a ye, a be wo le domo la jaŋ, fo janniŋ n be see la, you know.
A baraka yaa.
A baraka baake, you know.
Bro, na nga def?
Man, maa ngi si jàmm, bro.
Naka tur bi?
Man, Amadou Ba.
Amadou Ba. Loo ñëw uti fii?
Waaw, suma dad moo jógee Angleterre, so xam nga dama ko ñëw jël si fii.
Mbaa du yow yaay daddy's boy? Yaay daddy's boy.
Kon noo ko xamee noonu?
Ok, xam naa yaa ngi ko nama torop, yaa ngi ko nama. Lan nga ko dencal si kër bi?
Suma dad dafa bëgg nag cere.
Cere? Mbaa du danga ko toppatoo? Wala moom moo def loolu?
Non, man maa ko def.
Yow yaa ko defar? Aha, xam naa tey moom daal dina enjoy.
Tey moom kay dama ko xay bool bu mbëgg laa ko defal sax, xam nga. You dey understand? Yeah.
Lan nga am looy wax ñu nga lekk, xaw ma ñu laa seetaan right now?
Ñi xanaa xam nga, maa leen di ñaanal, xam nga, ñu dem si kanam kanam rek, xam nga. Yeah, dem go, xam nga.
Loolu nga wax de. Thank you, dégg nga.
Keep it up.
Yéen a ko gis, right now, yéen a ngi gis papa bi la xaw ma. Mu ngi welcome sëtam ak doomam yi.
Ak jabaram.
Ak jabaram.
Ak ñaari jabaram. Jaama rek, naka nga def?
Noo tudd?
Assane Diouf.
Uncle Assane Diouf, Diouf ba ñoxo Baye Samba. Gis neen la tey yaa ngi ñëw si airport bi, loo ñëw def si fii?
Suma gan, dama fi am ay gan yu maga. Suma doom ak suma ñaari jabar, ñoom laa teeru si.
Macha Allah. Yow ñaari jabar yi, kan nga gën a nopp? Aawa bi na séet bi?
Kii de moom noboon naa ko de, waaye foog naa kële laa gën a.
Yow mi.
Kii
bu ko jox yóbbal, dégg nga, yow yaay second choice. Naka nga def? How are you? What's your name? How do you feel seeing Grandpa? Good.
Good.
You love Grandpa? He's a good friend. Good.
That's my
All right, Uncle, tey naka nga teralee sa family?
Well, xanaa daal kontaan rek. Kontaan rek, maa ngi kontaan, maa ngi bég. Because it's been a time since I last saw them.
Depuis kañ nga leen last gis?
About 4 years ago.
Masha Allah.
4 years ago. I come every year.
All right,
4 years ago.
Here a couple years ago.
That's right.
Masha Allah. All right, sis, Noo tudd ak foo jógee?
okay, thank you very much.
Man Soxna Diouf, maa ngi jógee New York.
New York.
Right.
All right, tey noo gis sa family ñoom visit la, gis la?
Waaw, kontaan rek. Gambia is peaceful. We always call it home.
Okay.
Ñu ngi dëkk si Europe bi, America laa dëkk. I've been there for more than 2 decades. Waaye Gambia is always my home.
Ban lekk nga gën a nama si suñu lekk yi fii?
Well, I cook everything.
But dafa ute ak foofu noonu de.
Parce que suma jëkkër kaw kaw la, so dama dee togg all the time. Waaye nag, I miss everything about Gambia. Jën.
Jën.
Yeah.
We're proud of you and welcome back home.
All right, thank you.
We see the lovely smile.
I know.
Enjoy sa boppa.
All right, thank you.
Xool leen gars yi ni ñoo demee rek, moom ak family am. Just look at this. Hello, how are you? What's your name? Njoba. All right. When last did you visit the Gambia, or is this your first time?
No.
Second.
Second. So, what are you expecting from Gambia?
Party. She wants to do a birthday party.
Wow. Happy birthday in advance. If I have a very good voice, I should have been the one, you know, doing the singing, you know. So you good?
Yeah.
Enjoy your stay, okay? Gambia, gis ngeen lii dara daaxut ko. Bye bye, the Joof family. We proud of you. Gis ngeen gars yi, ñoom ak seen family ñu ngi noonu di dem. Thank you very much.
Too duŋ?
Yeah, nte too mu Black Thunder. Yeah, airport. I naata le rek pour ka naa visit like this time. Yeah.
Ite mu jumaa ti, n lafita i ye a fo moolu ye, ite loŋ jumaa ti, aniŋ i bota daameŋ.
N sonkaɲoo fele jaŋ, you know? Ate ye a loŋ ne nte mu jumaa le ti, so we good. N be bataa domandiŋ ke la, but yeah, man, n si loo noo le pour ka a yitandi ali la muŋ ne be keriŋ. N naata le ka naa holiday la and ka just continue with the mission. Tomorrow we have another program. I think tomorrow we have a two show, Senegambia and I don't know, G? Tanje, Tambi, open mic, something like.
Luŋ jumaa le i faamata Gambia
jaŋ? Not long ago, I think like 6, 7 months ago. Yeah, I was here.
Wo bee niŋ i naata i ka naa i la music kuwo la fo i ka naa mission different?
Wo taa doo n naata ɲiŋ ne la pour ka sound o samba naŋ ka studio build for artists. And this time we come for another mission as well. Yeah, n be school o doolu loo kaŋ, n naata ka kuwolu dundi kuwolu kono, you know? Yeah.
N lafita i ye denkiloo laa moolu ye, moolu be juubee kaŋ.
Oh, man. Like, ali ye n faɲe rek.
Ali denkili kiliŋ doroŋ. Gambian Talents, yeah.
Me muŋ denkili All right.
la? Denkiloo laa doroŋ.
Yeah. Ali ye a loŋ n be bataariŋ de, you know?
A laa moolu ye doroŋ, moolu be juubee kaŋ doroŋ.
We know that the true love never die. Gambian Talents, true love never die. We always there on the turns. True love never die. Gambian Talent. Yo, always say that a Gambian Talent, the number one talent in the whole world. When I even say Gambia, all over the world. I hear dem thing there. No, tak na chat, you know.
A baraka baake.
Sheriffo.
Sheriffo, i naata muŋ ne la jaŋ?
N naata n na family le jiibee. N niŋ i maŋ ɲoo je for 8 years now, so.
I bota saatee jumaa ka naa Gambia?
Madison, Wisconsin.
Jelu years saayiŋ, biriŋ i bota jee i naata?
8.
8 years. A meeta le?
Yeah.
Kori i ye musoo soto?
N maŋ musoo soto foloo de.
I ye a miira bii i be muŋ ne tara la suwo kono?
Bii, fo n ka taa family miŋ jiibee de, aniŋ ŋa domoroo ke because konkoo be n na, so.
A fo n ɲe domori jumaa wo le ye i meeyaa baake?
Ɲankataŋo.
Ɲankataŋo, doosaa loŋ fo buloo?
Bii n maŋ doosaa taa
bii. A fo n ɲe n te a fo la hani moo ye.
Ŋa buloo taa wo
la. Ok. I ye a loŋ, 3 years baa siita nuŋ jaŋ ne, 3 years jot naŋ kuwolu ye a ke. A muŋ na i maŋ naa wo waatoo la, i ye batu fo a tambita i naata, muŋ ne keta?
A ye n tara nuŋ n be school le to. So, n pareeta Monday la, n pareeta school to, so, wo le na bii n naata naŋ. Yeah.
I ye wo le fo de. I maŋ sila de.
Amiin.
A baraka yaa Ok, Gambia, ɲiŋ lolu moolu ti, moolu minnu ye a loŋ ko ne welcome ali Gambia jaŋ, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa faŋ, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i naata moolu benduŋ.
baake. Amiin.
Na ɲiŋ ne soto ali ye doroŋ fo n na la sila doo muŋ ka naa doroŋ, ali la programme kiliŋo loŋ doroŋ, Semester Avenue loŋ, ali si moolu follow noo hani saayiŋ doroŋ, feŋ ti jee koteke muŋ tuta doroŋ, n be a fo la ali ye bye bye fo n na sila koteke, ali abaraka.
Bye bye Gambia, Semester Avenue la woon, ngeen doon seetaan li nga xam ne mooy Semester Avenue si seen favorite online television. Gis ngeen ko, moom mi nga xam ne mu ngi romb, mu ngi wax ne lii Gambian Talents TV la. Ñu bëree bëri si ñoom dañ ñu xàmme lool, lool, lool. Su ko defee ñu kontaan, sooy def liggéey, ñit yi recognize sa liggéey, loolu dina am solo bu baax a baax. Kon nag, Gambia, thank you very much for always watching Semester Avenue. Di leen wax ne ngeen subscribe si suñu YouTube page bi, subscribe leen si suñu YouTube channel bi. Su ko defee all the time, lépp loo leen nama Gambia rek ngeen ko am. Jërë ngeen jëf bu baax a baax a baax. We respect you guys.
Talents TV, ɲunu le la dookuwo seneyaata. Gambia Talents TV, ɲunu le la dookuwo beteyaata. Gambia, n ka ali la dookuwo beteyaata. Gambia Talents TV, ɲunu le la dookuwo seneyaata. Gambia Talents TV, ɲunu le la dookuwo beteyaata, yeah. Gambia, n ka ali la dookuwo seneyaata. Yo, Gambian Talents TV, nte lemu ali niŋ ali baadiŋ lemu Nene Jali Suso, bii nte le be ali ye jaŋ tonko. Ali ka Gambian Talents TV lamoyi every day and night. TV le miŋ ye a loŋ ko, mashallah, i la diyaamoolu ka beteyaa le, i la promotionolu ka beteyaa le. Waaw, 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 ali abaraka baake, ali abaraka.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Gam Showbiz in Focus with Kalilu Banjang from 8 to 10 p.m.
every Saturday
You want to know about the Gambia entertainment industry. You want to know the existing policies and programs of the arts and culture sector. You want to know about the governance and management of the arts associations. The program will throw a fresh light on the entertainment industry in focus. We will touch so many angles about the cultural sector, the opportunities and challenges, and interrogate them, and most importantly, offer solutions.
Put every dog inna the trap weh yuh pree empire and a build it up brick by brick. This it is. You're watching Gambian Talents TV, you know. Mad thing, problems.
Take it from a kid. Miŋ faa maŋ hani feŋ tu a ye jaŋ. I'm getting it all his son man. Muka hani feŋ ne tu ali ye jaŋ. Ali be need la ye duwaa ali ye jaŋ, ali se jaburu jaŋ. Ntolu ka bi freedom of space te buwaa ali ye jaŋ. Duwolu be la duwa du buwaalu be buwaa. Ali la boyo loŋ ST Gambian Dream Brikama Boyo.
Ntolu kaŋ na.
It's all about Gambian Talents TV. Tune in direct. Ali a jiibee, stay tuned. Miŋ be keriŋ Gambia, miŋ be keriŋ Gambia bantala, Gambia. Luwo.
This is Abdul Karim Wagan Faye, and right now you're tuned into Gambia Talents TV, numero uno online TV.
Printing and Design, SB Printing and Design, dama bëgg ngeen jox ma noppa bu baax bi. Yéen ñi nga xam ne ni dangeen am seen kër yi ees, yéen ñi nga xam ne ni dangeen am ay boutique wala ay salon wala lépp lu ngeen xam ne ni méngoo na ak wàllu peinture ak design, jokkoo leen ak ki nga xam ne ni moom mooy uyoo si Seeku Bojang. Xarañ lool si liggéeyam, xam li muy def, mun ko, te di ko def. Ak SB Printing Design, lépp loo leen nama si xeetum design, paint and everything li ngeen soxla si seen boutique, seen néeg, seen kër yi ees yi, dama ne jokkoo leen ak moom si 331 3415, 331 3415. Nekk foofu sa Serekunda ci Kistown, jokkoo leen ak ñi nga xam ne ni ñoom ñooy SB Printing Design, ñu designal leen ba seen xol sedda. Li seddal sa xol, ñun loolu moo ñu soxal. Ak SB Printing Design, taaral sa kër, taaral sa dëkkuwaay.